الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. قال: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. Bokk ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko tudde Tam Xarit ak suñuy aada. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ni at mi day 12 weer. 10 weer yi ñaar, am na ci ñeenti weer yoo xam ni dañoo am ràññeeku bu mag ci diine ji. Borom bi subhanahu wa taala jox leen war ma ju rëy rëy. Weer wi ñu nekk di weeru Tam Xarit ci la bokk, muy weer woo xam ne bu ñu koy xool ci histoire am na ay xew-xew yu bëree bëri yu ci xew. Bu ñu bàyyee xel ñun jullit ni at mii ñu nekk al aam al hijri, ñu gis ni boo xoolee histoire ci réewu jullit yi, ci réew ci jamonoy nit arab yi, seen nattuwaay mooy amul fiil ci jamonoy saxaaba yi, amul fiil jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lu xew rek ñu ni nangami at la woon ginnaaw amul fiil, wala nangami at la woon avant amul fiil. Ñu gis ni loolu bu jamono yàggee mën naa poser problème. Ñu proposé ay date ak nattin. Ñu jàpp ni kon nañ jàpp ni hijratu rasul sallallahu alayhi wa sallam, gàddaay yonent bi jóge Makka dem Madina, xew-xew bu rëy rëy rëy. Te xam nga ci histoire boo koy xool, daanaka ci xew-xew yu rëy la ñuy natte événement yi. Da nga naan la Moyen Âge, di la wax yeneen date. La ko fa indi mooy xew-xew bu lu xew loo xam ne lu ràññeeku la, ñu jàppee ci ni kii kat mënees na koo jël comme date. Kon ci amul hijri foofu la jóge. Waaye at moomu weer wi ci jiitu mooy muharram, di weeru Tamxarit. Wax ni Tamxarit bootul bu ñu doon benn prix fii ci jàkka ji, daal di ni ko mën a commencé Tamxarit ci ñi nga xam ne maanaam seen at weesuwul 40 at, Tamxarit ba Tabaski ba wëttul doo am candidat yu bëri. Tamxarit, diggi gàmm, rakki gàmm, rakkaati gàmm, maami koor, ndeyi koor, baraxlu koor, kori, diggi Tabaski, 12 weer. Boo demoon ci arab yi tam noonu lay doon, noonu lay jafee. Booy muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaada al ula, jumaada thaniya, rajab, shaaban, ramadan, shawal, zulqaada, zulhijja, di nga am ci ñoom jafe-jafe. Waaye boo waxoon janvier moom ba watul prix bi di nga am jafe-jafe ci joxe ko, ndax ñëpp koy mat. Ma ni kon ba ñu jàppee ni muharram mooy at mi jiitu, Mu ñëw gis ni kat waa Madina, xam nga Madina bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, juif yi dañ faa bari woon, ñetti giiri juif ñoo nga fa woon. Banu Qaynuqa ñoo nga fa woon, Banu Nadir ñoo nga fa woon, Banu Qurayza ñoo nga fa woon. Ñooñu ay juif lañu woon. Arab yi fa nekkoon, boo demee Xasraj ak Aws ñoo fa nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa ñëwee, nga gis ni kon juif yi ñoo nga fa, arab yi nga xamante ni nii ay animiste lañu ñoo nga fa, am ay arab yu tudd, yu tuub tudd ansaar, ak ñi mu àndal ñëw di ay jullitam ñu tudd almuhajirun. Ñooñu ñoo fa daje woon, def fa pacte, am fa benn constitution bu leen tënk. Yonent bi mu ñëwee gis ni ñooñu kat ñoo ngay woor, am na bis bu ñuy woor. Mun ne waa yéen, bis bii ngeen di woor, lu tax ngeen di ko woor? Ñu ni bis bii de ci la borom bi subhanahu wa taala musale woon xeetu Muusa alayhi salaam, Muusa ak xeetam ci Firawna. Ñépp jàng nañu woowu histoire. Waaw, Muusa ba muy woo Firawna ci diine Yàlla, di ko woo ci benn kennal Yàlla, mu ne ko: yow, alam nurabbika fiina walidan, xanaa di yow bërki dem boo njaay yaa fi nekkoon gune bu xonq cur, doon kennalal Yàlla, bëgg koo faagaagal moom ña mu ànd, dàq leen ñu dem, ñu topp leen ñu wuti géej. Ba mu demee ba muy bëgg a lab, gaa yi xool ko ni ko: inna la mudrakun, inna la mudrakun, gaa yi nañu dab de, te géej gee nekk suñu kanam. Mu ni: kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Déet, duñ ñu dab, duñ ñu dab mukk, Yàlla laa àndal te Yàlla dinañ ñu wonu yoon. Kooku loolu pas-pas bu rëy la de. Jub géej yoroo gaal, ñu lay dàq, nga mën a jàpp ni moos di nga rëcc. Kooku pas-pas bu rëy moo koy. Ma ni Muusa moo tax ba mu muccee mu sant borom bi subhanahu wa taala ci woor. Ña ko gëmoon di woor, weer ba mu ñëwee mu ni: ah, bu fekkee loolu la kay, maa leen gën a yey ci Muusa alayhi salaam. Di ko woor, sant saxaaba yi ñuy woor bés boobu. Ba yàgg am ñu ko ni: waaw, yow day da ngay mel ni kon di nga nduróog Muusa de, ndax la mu doon def rek ngay def. Sallallahu alayhi wa sallam ne: ah, comme ñooñ la nag, bu déwénee jàmm moo fi Yàlla bàyyee, dinaa woo 10 fan yeeg juróom, naa woor juróom-ñeenti fan yi boole ko 10 fan yi, ndax ma bañ a nuroog ñoom. Woor la Muusa daan woor, dolli ci leneen loo xam ni dina tax ma xam ne bokkuma ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata at maa dellu si mu gaañ. Ñu jàpp ni yonent bi yéeneem sunnaam moo tax jullit yi di woor Ashura, di woor Tasu'a. Yonent bi sallallahu nañ képp koo xam ne woor nga bisu Tamxarit te mooy Ashura, bu ko Yàlla nangoo, baal na la lépp loo mës a def ci bàkkaar ci at mi nga xamante ni moo ko jiitu. Mu mel ni kon képp koo xam ne woor nga bisu Tamxarit muy 10 fan ci weer bi, Yàlla nangu ko, li nga defoon ci njuumte ci 1443 bi jeex, Yàlla baal na la ko. Boo amee chance nag, am planification bu leer ci ni 1444 di nga góorgóorlu ba say rëcc rëcc du bari, te di nga koy tuub, mën naa nga nekk ku am chance lool ci dund gi. Yàlla ñu Yàlla defal lool. Ma ni kon woor 10 fan ci weeru Tamxarit ak juróom-ñeenti fan ci weeru Tamxarit, loolu sunna la su leer nañ, loo xam ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Su ko defee ñu koy bàyyi xel. Ma ni booy xool nag moom weeru Tamxarit wi, li ci laxasu de bari na. Wax nañu ni juif yi daan ñoo ko daan woor ba yéen boo daan xool, boo xoolee histoire, nga xool juif yi nekkoon Madina di ko woor, dañu daan def ay déguisement, am nu ñuy solo, am nu ñuy defee, ñoo xam ne ñoom ñoo ko ci laxasoon, bokku ci. Moussa alayhi salaam koor ko dong la ci defoon, ñoom ñoo laxas ci leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Woor 10e jour, woor neuvième jour, muy jaamu gu leer goo xam ni borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Waaye teewul ñu nit ci ni histoire di doxe laxas nañ ci suñu yëpp. Bokk na ci ñi ci dëgg laxas mooy juif yi, mooy chia. Chia yi bokk na ci njëkk a laxas, ndax ñoom bañ ñëwee dafa dajeeg beneen leneen lu xew, mooy Karbala, guerre ba noon ca Karbala, ca Xuseyn Ibnu Ali radiyallahu anhuma. Yazid Ibnu Muawiya fexe ba ca Karbala. Ñoom ñu jàpp ne kon kat Xuseynu rey nañ ko ca Karbala, 10 fan la dajeel ci weeru tam xarit, kon tam xarit naqar la ci ñoom. Waxuma sax bisu tam xarit, waaye ñoom weer bi yépp naqar la ci, waaye sax 40 fan yi, 10 fan yi ca tegu naqar la ci ñoom. Moo tax ñoom nga gis bu xewee daanaka dangay gis nga commencé benn fan ba 40 fan yi, ñii di sol yu ñuul pour wane naqar. Am nañ sax ñuy àgg bay jam seeni yaram pour métit lu lool. Am na ci yenn aada yu ci dugg, ngay gis ñuy séddale ndox, séddale ñam, ndax Yazid ba mu encercler Huseyn ak ñi ñëpp dañu bu leen kenn jox ñu lekk, bu leen kenn jox ñu naan, ndax ñu seede mbaa ñu rey leen. Moo tax ñoom bokk na ci li ñuy def di joxe lekk, joxe ndox ak di naan, joxe naan. Te xam nga alfatimiyun ñëw nañu fii suñu zone bi, ñoo fi influencé woon, ñoo nekkoon Tunisie ca Qarawiyin, ñoo nekkoon Maroc ca Xayrawaan, ñoo influencé woon fii suñu dëkk yi ba mu ñëw fi. Ñu nit ba di togg rek séddale, alhamdulilah. Ma ñu sant Ndooy ak Fall, loolu amul problème ci ñoom. Man ni ñuy joxe cere ñun itam. Kon nga gis ni cere ji ñu ngi koy joxe bokku ci nag lënkaloo nit ñoo ko def pour jàppee ko fekk mu nekkoon beneen erreur historique. Ñu bëri ci ñun biñ nekkee xale, xëy na léegi génération mi ngi leer seen bopp, dañoo jàppoon ni bisu tam xarit ci la at mi commencé. Ñan ci ñun la seen waa kër ni la nga gaaw a reer, ñu tegal la reer, ñu la boo reggul tey déwén ngay reggati, jàpp ni déwén mooy suba, te suba mooy at mi commencé. Kon loolu erreur historique la. Weer yi moom ci premier jour bi lay commencé, commencé wul ci 10e jour bi. Lënkale woon nañ ko ak këpp. Ñu bëri ci ñun buñ musaana tam xarit, kër ga dañu daa jëkkante këpp jal suuf, reer bool biñ doon këll biñ doon reere, ku ne ñëw këpp ñaan, yaakaar ni say problème mën nga koo régler ci loolu. Bu ñu paree ñu def ci ay kolkol yi cere, teg ko ci kaw jal ba ci suñu maam yi dee woon, dañuy reer suñu guddi gi. Bu ñu xëyee dem ci asamaan si xool, nde gis Fatimatu bintu yaa Rasulallah, ma ngay fóot, ma ngay weer. Ñëpp ci xool naa nga dëkkee, ma nga ne gis naa muy weer. Boo xoolee ba xool ni gis naa ma ngay weer. Man yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni da cee lënkaloo ak ñaan yu bari yuñ ciy joxe, noonu la ci mel. Suñu yéenee bopp moo ci dugg ba loolu ñu dugal ko ci aada yi, ci taaye boon yi, ci lépp. Loolu bokku ci. Li nga xam daal moo ci leer te wér ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan na woor 10 fan yi, yéene woon naa woor juróom-ñeenteelu fan bi. Loolu ñu jàpp ko, jéem cee taxaw, jéem koo def. Yal na Yàlla dimbali ba ñu woor 10 fan ya, woor juróom-ñeenti fan ya di ci borom bi subhanahu wa taala digee ci jéggal nu suñuy rëcc rëcc ci at mi weesu. Yàlla ñu ko defal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa lakum. Alhamdulillahi waliyu salihin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Bokk borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñuy gis li muy defal ci xéewal. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ku bëggoon a toog ci yow sa bopp di inventaire, di xool li la Yàlla defal ci xéewal, Yàlla nee na mënuloo ko. Moo tax mu bëgg kenn ku nekk ci ñun di sant Yàlla. Cant Yàlla nag jëf la, taxawaay la, doxalin. Ma ni mbokk, bokk na ci sant Borom bi subhanahu wa taala mooy nga topp ko, rafetal ni nga ko jaamoo. Loolu la Muusaa defoon ba mu toppee Yàlla, Yàlla may ko xéewal, mu woor sant Borom bi subhanahu wa taala, gëm ni fii xat-xat bii mu dugal génn ci ak jàmm du pexe, du liggéeyu ndey, waaye la ko indi mooy topp Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla xittali la ci mbaaxam, mu sant ko, sant xeetam, ñu sant ko ci jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam ñu jàng ci ni ab jullit daal war na nekk al toppe. Yonent bi sallam ba ñëwee gis ni Muusa doon na woor ngir sant, mu ne dinaa woor sant le ko, ndax man maam Muusa ñoo bokk mission. Inna diina inda Allahi islam. Man ñëwuma fi pour di sakk jëfu ñi ma jiitu woon, ñëwuma fi pour maye ni ñi ma fi jiitu woon defuñu fi dara. Ñëw dama fee ñëw comme ni mu ko waxe woon, bâtiment la boo xam ne benn dafa rafet lool, benn brique moo fa des. Ma ñëw ni brique bi, ñu naan brique bi de bu dul woon moom bâtiment bi gën a rafet lool, ma ne maay brique bi. Kon damaa ñëw continuité laa ci Moussa alayhi salaam, waaye nag du ma al toppe joo xam ne damaa gëm rek di def. Moo tax ba mu gisee ni loolu war naa changé, muy na ci boole 9 fan. Kon jullit ñun waruñoo nekk al toppe, dañoo war xam suñu mission, xam suñu diine lu mu laaj, ñu jéem cee nekk. Waaye topp xeet yi rek, topp nit ñi rek, topp événement yi rek, topp xew-xew yi rek, loolu waru nekk suñu taxawaay. Yonent bi avertir nañu ne di ngeen topp ñi leen fi jiitu woon, shibran bi shibr, fu ñu teg seen tànk ngeen teg fa seen tànk, buñ duggoon ci paxum mbëtt sax ngeen dugg fi. War a nekk ku ni ko fatin, ku xippi di xool, di xool fi muy teg tànkam, ndax lii Yàllaa ko wax, ndax nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon, mu jéem koo defe noonu. Waaye bañ a toog rek naan tey maam ba tey nii la woon. Lu tax nga def lii? Nga ne tey maam ba rek nii la woon, loolu du réponse bi de. Lu tax nga def nii? Da nga war a mën ne lii kat Yàllaa ko digle, wala aaya, wala lii kat yonent sallam moo koy indi, wala hadis. Wala waaye toppandoo rek, loolu moo mënul nekk tànk jullit. Ma ne mbokk, ñun war nañoo sant Borom bi subhanahu wa taala ci suñu réew mi. Parce que dem boo njaay ñu ngi doon wote, amoon na yu bëri yuñ ci ragaloon, mën naa am du ci am, waaye war nañ ci jàngat woti jàll mi ak situation bi ak résultat yi ñu dégg nii. War nañ ci jàngat ñun, xam ni li Borom bi subhanahu wa taala waxoon ni yu'til mulka man yasha, Yàlla ku falu moo la gis nga bari pexe mënta def kenn fal. Wa yanzi'ul mulka mimman yasha. Gis nga Yàlla, boo xool ni arab di waxe, wala xool ci nga xool ci langue ba ñu tel tel mot son contraire mooy tel mot ci arab. Ata contraire am mooy axaza. Yàllaay joxe, Yàllaay jël. Ni de kii ko jox, jox na ko, jël na ko. Ata, axaza moo koy mooy contraire. Mais Borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ni dina maay jëlee nguur ci ko ma neex, dañu wa yanzi'ul mulka mimman yasha, maa koy fuqar ñi, maa koy joxe, mais maa koy fuqar ñi, parce que xam na su ko bëggee jël di nga langaamu, mais loolu langaamu langaamu dina ko fuqar. Li ma bëgg a xool mooy dama jàpp ni suñu réew yi war nañoo may ñu am stabilité. Maanaam boo xoolee élection yi ni mu demee ak ni mu doxe ak yi ñu jox fi mu jaar fépp, nga gis ni ñi falu ci opposition bi, maanaam bu mel ni équipe boo doon xool ci football tey, bu mel ni équipe titulaire bi, benn équipe bi dañoo porter réserve ci ñoom ba joueur yëpp ñu leen du ngeen football, ñu dem indi seen réserviste ñu football ak ñële, mën a am lu ñu am, mën leen a mën a jaamaarloo ñoom. Xam nga lu ko indi? Mooy Borom bi mooy wane kàttanam, Mooy wane doole. Nga xam ne ñi falu xalaatuñu woon sax ni, parce que ay mën naa am sax ba ñee di confectionner liste bi, def leen ay liste provisoire, jàpp nit ñi mënuñoo bokk. Waaye gis nga Yàlla ni mu wëlbatee mbir yi. Moo tax nit nay wut te rafetal ni muy wute. Loolu la borom bi wax: ahsinu talab, rafetal la li ngeen wut. Loolu la war naa tax ñun suñu réew yi ñu may ñu jàmm. Ñuy defal texte yi, fexe mu nekk texte yu jub yoo xam ne dafay nekk ci intérêt réew mi ak intérêt nit ñi. Nit ñi moytu ci wuti pexe yoo xam ni du yu jubul la. Ñu def lépp loo xam ne mooy tax réew mi jëm ca kanam. Kenn ku ne nga rafetal. Li Yonent bi sax waxoon ni wut leen te ngeen rafetal ni ngeen di wute. Amul kenn ci yéen koo xam ne jóge fi ci àddina bi mu jeex. Amul kenn ku mën a lekk wërsëgu kenn. Amul kenn ku mën a xañ kenn wërsëg. Yàlla Yàlla defal loolu. Yàlla Yàlla def siraatal mustaqim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.